Jeey ñëw na, Jeey ñëw na.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ni ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal. Kookal la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu bis bu rëy la. Dieye Sène dafa ti nga mbir nga ni koo ci delloo njukkal ñu ne regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen suma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Dieye Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ ñi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo ci bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi, fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii nga xam ne mooy Castor, cité Marine, Derklé, cité Asecna, jël si fi ki nga xam ne mooy Tmax, muy waajal kombaam nag si digganteem ak armée bu ngéwél. Loolu Dieye production moo ko tëgg, ànd ci liggéey bi ak Abdoulahad Ndiaye. Macha Allah, ñuy liggéey liggéey bu am solo. Mbokk yi, tàkkusaan googu yaakaar naa ne ñaabu ndaw def na open de presse am démb. Ah, Bour Sine mi ngi war a def open de presse am suba incha Allah fële ca Médina Rue 9 incha Allah rabbi. Tey nag ñu war a waxtaan ak Tmax, mu war a jàkkaarloog ak armée bu ngéwél. Tàkkusaan googu yaakaar naa ne ñaari grand combat la, tànn sa bu la neex la, parce que moom mi ci grand combat la jógee, armée bu ngéwél grand combat. Ñaabu ndaw aussi tamit gis ngeen ko si li mu jógee, même Bour Sine. Tmax, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, Modou Ma Anta, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di la nuyu, di nuyu ki nga àndal, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo daje ci monument bi nii. Sama boy yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di bégee, ñoom Mañik Gaynde, xam nga, di nuyu ñëpp, ñoom Samba, xam nga, Matar li, di nuyu ñëpp, Ado, di nuyu gars yëpp daal. Ñu ngi nuyu staff bi yëpp, di nuyu Pape Malick nekk ba France, nga xam ne doon sonn ci sama combat yi trop, di ci doon sonn bu baax a baax. France la ko fekk bii pa, xam nga. Di nuyu waa Cité Marine Derklé, di nuyu waa Jëppal, Xaar Yàlla, Kasoor, waa Arafat, xam nga, di nuyu waa Malika bu baax a baax, di nuyu waa Gambie. Maa ngi nuyu ñëpp, zone 4B, zone 7B bi yëpp, maa ngi bëggee ñëpp, di leen nuyu, di leen bëggee, di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama mag yi nekk Pikine ñetti mbaar, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax.
Foo toll si wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam boobu ba léegi, ñu ngi waaj. Saa yi moom pare moo fi nekk, parce que dimanche la combat yi. Saa yi moom mënoo fee liggéey leneen, saa yi pare nañ moom, incha Allah. Bu combat bi doon tay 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 si ngoon pare nañ.
Lan nga ëpp si loo liggéey si combat bi?
Waaw, combat bi luñ ci liggéey lu ci bëri doole lañ ci liggéey ak cardio quoi. Waaw, doole lañ ci liggéey ak cardio quoi. Doole cardio daal lañ ci job nañ ci lu bari daal.
Ñu gis benn Tmax boo xam ne par rapport ak sa état yi nga doon andi bu njëkk, progressé bi am macha Allah, lan moo ko waral? Da nga am loo bëgg a dabu ci làmb, da nga nekk si loxo yu baax, da nga daj loo mësul daj ba tax nga yokk li nga xamante bi mooy kii bi?
Waaw, lamb léegi xam nga dafa évoluer quoi. Léegi lamb boo ci nekkee da ngay dem ba benn moment boo xam ne mën nga ci dugg di foo di caaxaan, mais après da ngay dem ba xam ne yow mii da nga bokk ci làmb, parce que gars yi ëpp ñu la doole, dàq ñu la bëre, ëpp ñu la fit, du dara loo xam ne daal gars yi ëpp nañ la ko. Kon yow day nekk yoon pour nga xool fi ngay teg sa tànk ak fi nga jëm daal quoi. Moo tax léegi ñu gën a rey suñu bopp, am tamit ñu nekk suñu gannaaw. Waaw, ku ci mel ni Maguette Diouf dëkk Liberté 4, ñu koy wax Max, waaw, mi ngi suñu gannaaw di ñuy jàppale. Ousmane Sy, waaw, gars yi dañu nekk suñu gannaaw Dooleel quoi, si Jasineer, waaw, mi ngi si jàpp bu baax a baax a baax.
Jasineer.
Fii la dëkk Kasoor, ñoo dëkk man ak moom.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Adversaire bi nga am aussi tamit, lan nga xam ci moom muy armée bu ngéwél? Armée koy yëngal booy de la teg moom.
Waaw, na teg slogan bu ko neex, mais slogan bi nekk ci biir géew bi moom maa koy teg. Waaw, slogan bi am ci biir géew bi boobu maa ko moom. Li ci des nag mën na jël lépp. Avant combat bi moom loo mënti jël na jël lépp. Waaw, mais jour combat bi moom si biir géew bi incha Allah li fay am maa koy def.
Boo ne ko tegal fi dafiy teg.
Non, saa yi comprendre sax. Comme nee naa ko miskil moo la sonal mu bañ. Waaw, baax na, jour làmb ji ñu sumeekoo danañ xam ko ëpp doole.
Yaramam boobu du doole, armée am na doole de.
Waaw, am na doole, bàyyi bañ sumeeku. Gars yi nañ gisé, dinañ xam ban mooy doole ak bu dul doole.
Ok, muy adversaire boo xamante bi nii aussi tamit moom ay kombaam day wone boppam. Gis nañ ko moom ak Hercule ba ci bébé Ama ba ci sa frère Fourière, mu def ay performance yu am solo tamit. Lan nga xam ci moom?
Waaw, loolu duñ ko bañal parce que ndaanaan la quoi. Bu nekkul woon ndaanaan duñ bëre man ak moom. Nga tey ji boo demee ba période bii ngay bëreeg nit ne du ndaanaan rek, dafa fekk yow boo ko daanee sax dañ naan daanoo ndaanaan, parce que ndaanaan la. Xam nañ ne ndaanaan la, nangul nañ ko ndaanaanam, mais dafa am ndaanaan ci biir ndaanaan yi. Waaw.
Dafa am ndaanaan nag super.
Noonu la demee nag, bu ñëwee dina xam ndaanaan original bi ak càq bi.
Ok, ma gis sa deux derniers combats dafa facilité lool sa diggante ak Ziza baat ak tontu ba ci Baye Mandiaye numéro 2. Est-ce que adversaire yi nga mujjee daan ak bi nga am benn lañ?
Non, boo xoolee du benn quoi, du benn boo xoolee, parce que adversaire bi yaakaar naa moo gën a diis tuuti ci poids, moo gën a diis tuuti. Mais ñun xooluñu si loolu, ñun bëri nañoo ku ne mbapat, dañoo bëreeg poids bu ne. Bëreeg tamit koo xam ne nii xam nga bëreeg ay ponkal yu bari yoo xam ne daal bëri nañoo ak moom. Kon armée bu ngéwél bu dee moo ñuy jaaxal, mën nañ dem tekki suñu ngemb quoi, dem toog.
Ci xeex wala ci bëre combat bi?
Combat bi lépp lay am, na gaay xaar lépp. Bu ma ko arrièreal benn pas nag.
Doo ko arrière benn pas.
Xalaatuma ko sax. Mat laa ngande ngandalu la. Jarul arrièreal, mat laa ngande ngandalu la.
Mat la tey la teg nii.
Jarul arrière. Wax boobu maa nga koy wax chaque jour, mais mënu koo xam nag. Mat laa ngande ngandalu la.
Mat laa ngand ngand la.
Waaw, nooy nepp la def.
Ah, te Max mbaa umpale woo armée.
Ëmpalay lan jàkkaarloo nag man ak moom. Ma mosuñu gisante, gars yi sut bi lañ doon wax, mais gisante nañ. Sutuma ko. Ñoo tolloo man ak non, ñu ngi doog a gisante signature bi.
Ah, mosu leen a gisante bët ak bët. Ok.
Mais jour bi ñuy gisante waat dina xam ne lépp cu la.
Ah, keroog de mayu la dara, nee na maa ëpp doole, maa man.
Ah, mayu ma dara, mais def na yëfu ngaaka nag, daf ma saaga ci digg signature bi nday. Def na yëfu ngaaka, mais jégal naa ko nag, garaawul.
Waaw, loolu affaire mbër la.
Juumte la rek, xam naa waaw.
Ok, takkusaan googu lan man mën a xaar ci yow ci côté mobilisation? Parce que dañu gis Tmax ay combat am bu mujj bi waa Grand Yoff wuy si nañ, mais dañ daa gis da nga daa gën a mobiliser, surtout ci combat bi nga dëgmal, nga xam ne combat bu am solo la ci sa carrière.
Waaw Modou, combat bi boobu ba léegi ñu ngi ci taxaw instant ñu ngi ci nekk, surtout si côté mobilisation bi nga wax noonu. Saa yi nii mooy loolu, xam nga billet yi yóbbul nañ ko Mame Boye Diao pour mu jëndal ñu ko, te gëm nañ ne dinañu ko jëndal. Mook Badou Diao yëpp ñu ngi leen ci yaakaar pour ñu jënd bologu billet jox ko booy ñu dem stade. Affaire yi moyen la woon rek, xam nga problème moyen la, day am combat yoo xam da ngay am moyen, am yoo xam ne doo am moyen, mais supporters yi ñu ngi fi ba léegi. Supporters yi moom nombre de billets yu ma mënti am, gars yi dañ koy jël, dañuy mat loolu, dañuy dem stade. Waaw, parce que manqué wu ma nit ñi quoi, parce que ça jàppale bi mooy des quoi. Te ñun fii Sicap waruñu ñàkk jàppale quoi. Ku ci mel ni Iliman Lam fii la dëkk Sicap.
Macha Allah.
Iliman Lam rek bu xam nga bu jàppoon ci affaire rek mooy loolu quoi, da ngay weesu fii. Mais ñu ngi koy lancer message à chaque fois pour mu ñëw jàpp ci quoi, Iliman Lam. Di ko wax ne ñun ay doom Sicap lañ quoi, na ñëw jàppale ñu.
Combat bi xam nga tamit fi mu la mën a yóbbu si làmb ak lu mën di xew, parce que ñett fi am daan daanu match nul.
Waaw, surtout loolu tamit dëgg la, mais dafa am moom lu mu réere lu bari loo xam ne ni daf ko wax.
Muy
Loolu daf ma gën a yee ci combat bi, gën ma yey, parce que dana ma man combat déclenché bu ma am rek ñàkk ko, xamul sax lu ko wax loo.
Ok.
Mais comme ça combat bii nii combat déclenchement la, dina xam man nu may ñëwee ak nan laa koy bëree.
Waaw.
Waaw, lu garaaw la wax foofu nag, mais xam naa moom bàyyiwu ci xel.
Daf la dugalaat ci combat bi daal.
Ma dugal ci combat bi ba ci biir a biir a biir, parce que nee na man combat déclenchement yi may am yëpp dama koy ñàkk. Nañ xool bi li ci kanam rawuli bët, jour yi ci des bëriwul.
Takkusaan googu lu Grand Yoff di xaar ci yow ak fii nga nekk?
Non, gars yi ñu ngi koy waajal ak Grand Yoff, chaque jour ñu ngi fii, chaque jour ñu ngi ci écurie bi. Di nuyu waale waa écurie Père Diène, nuyu Pablo Fourière Junior, Maxaali, Lamine, xam nga Zal coach Zal Magna fan yi fa lay ñëw di ci sonn trop mook Manick. Leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Gars yi saa yi pare nañ lépp.
Mbañik moom bokku leen écurie.
Waaw, Manick bokk nañu écurie, mais bëgg nañ paa bi ñëw ko bàyyi ko mu ñëw ci écurie bi nag quoi.
Ñëw écurie ban?
Bañ ci écurie fii Manick fii mooy baasam, fii la am. Fii Manick waa Medina moomuñu ko de. Fii ñoo ko moom, waa Cité Marine Derklé lam ñi Manick fii la defee lépp, fii la dëkk.
Tey loo teg nii Mbagnick ba
Te day ñëw ci écurie bi incha allah. Na ko paa bi bàyyi rek mu ñëw. Affaire yi gën a yaatu, gën a neex. Ñu dooleel commune bi, jiital commune bi mu dem ci gannaaw. Commune bi dafa am cër ci làmb de, te dinañ ko jëli nag. Waaw, cër bi ñu am ci làmb yëpp dinañ ko jëli, foqati ko indi ko ci commune bi incha allah.
Am na solo. Khalil Mbagnick jege si ma nii. Mbagnick yow moom écurie bi moom mënoo cee bokk, maa lay siyaar.
Non, dëgg la, maa lay fay rek.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, nice waay.
Gis nga boy bi li muy jéem a teg de.
Dëgg la, Tmax maa moom ñoo ànd, ñoo mbapatandoo ab fu ne lañ ànd si àll bi, wax dëgg yàlla. Fu ne lañ ànd si mbapat bi, waaw, si àll bi. Waaw.
Fu ngeen toll si wàccaay bi kon?
Non, pare nañ, wax dëgg yàlla, combat bi des 3 jours xam nga 4 jours, pare nañ.
Ana mbër bi ci ruq bi?
Waaw, gars mu ngi fi di liggéey rek, yaa mu ngi xam.
Góor gi ci ruq bi la de.
Waaw, mais ñu ñaanal saa yi ndam quoi, wax dëgg yàlla. Dafa jot mu bëre gars yi quoi, wax dëgg yàlla.
Grand combat bi ñoom la war a bëreel, mais du waajoo noonu. Armée bu Ngéwél na dëggal boppam rek, ñu jàpp ko daan ko.
Armée kay nag du daw moom.
Non, day daw kañ, wax dëgg yàlla. Ñaabu Ndaw da ko fa yox si fat-fat te teema si yoon du moog ay Ñaabu Ndaw sa lamb moo tëri rek te dafa am ay link quoi, mais waroon na wees fii bu yàgg, wax dëgg yàlla.
Kon lan moo koy may pour mu romb fii nii?
Non, liggéey rek, wax dëgg yàlla liggéey na. Koo gis moo xam ne dañ na ay coono, ñu koy ñaan yàlla jour ba yàlla ko yàlla may ndam si kàttanu yàlla. Waaw, mu noonu bëre gars yi quoi, dafa jot. Waaw.
Yow lu gaa yi xaar?
Non, gars yi ngi nii rek, wiir wiir rek. Yow xam nga samay adversaire quoi.
Ah, gaa yaa ngi fi de.
Waaw, gars yi ku ñëw rek baax na, man amul problème boobu.
Ku ñëw ay ñoom jeex jaam a ngi fi, say adversaire la.
Ku ñëw baax na, indi ma boo ma indiwoon avance léegi ma jënd si ndékki léegi.
Ay ñoom Bekkaay say adversaire la.
Wax dëgg yàlla, ku ñëw baax na, ñu ngi lim ñëpp, boo indee avance bi du delloo.
Ah, yooyu de moom combat ba ci Baye Ma Ndiaye numéro 2.
Waaw, dafa bañ, dox nañ ko mu bañ.
Kan?
Baye Ma Ndiaye.
Loolu combat la nag.
Mais dafa bañ, wax dëgg billaay dafa bañ.
Caatu na ñëw ñu may ko chance.
Caat mi ngi ci combat, dafa am combat.
Waaw, baax na, gars yi ku ñëw rek yaa ma gën a xam ma jël la.
Fëgala bu Ngor aussi, yéen ñaar combat la.
Billaay wala avance bu ñëw du delloo, ñoom ñëpp ñooy lii quoi. Pour le 25 décembre ba pare na. Waaw, ci am production, mais si ñoom la des quoi.
Ku ci pare rek pare nga.
Pare na.
Lan moo tax amoo problème adversaire ak par rapport li nga def ci combat plus de 11 wala 12 combat?
Non, mais booy dañ bëgg lu yomb léegi. Yow xam nga lamb ji lu muy tëddee léegi, affaire de link ak yooyu la ñuy jaay nii. Waaw, yow xam nga gars yi bëgguñu ku weex quoi.
Te yow da ngay déranger quoi.
Ah waaw, day metti de waaw, mais ñu ñaanal saa ndam quoi. Waaw, incha allah waaw.
Jërëjëf te maa ngi ñëw père.
Fasan.
Te dégg nga sa waay li mu wax de.
Waaw, dégg naa li mu wax, dafa yoon la tamit gars yi jël ko quoi, na ko gars yi jël mu bëre. Fa bokk ci làmb, ñi nga lim ñi ñëpp ay moromam lañ. Te ay adversaire de taille lañ. Na bëre ak ñoom. Bu leen bañul ñoom waruñu ko mën a bañ quoi. Nañ ko jël mu bëre.
Ma bàyyi la nga woote nag, parce que tamit Ñaa bu Ndaw moom nee na 15 bloc la jël. Ma bàyyi la nga woo gars yi ñu jëndal la bloc billet yi ngeen booy mën a dem stade.
Ñaa bu Ndaw day xëw rek, ñoo ko dàq jënd ay bloc foofu.
Ah, 15 la jënd de.
Xam nga yow, xam nga fii Sicap ni mu bindoo. Xam nga fii zone football la.
Waaw, rouge blanc.
Waaw, zone football la, nekkagul zone làmb, mais instant ñu ngi commencé dugg ci zone làmb bi. Gis nga commune bi, bis bu ñu génnee ci làmb ji, gars yi xam ne dàquñu ñoo supporté. Ëpp ñu ñu xaalis, ëpp ñu ñu jàppale. Barke alxuraan, gars yi toog seen rukk rek. Mais saa ñu ngi ñaan ñëpp génnandoo ñëw jàpp ci. Xam nga di wax Ababacar Sadekh Bey mu ñëw jàpp ci, jënd ci billet yi. Birane Ngom, xam nga di woo Samba Sall jëppal, Ousmane Sy ñu ngi koy woo, ñëw na mais mu ñëwaat. Di woo tamit xam nga Max bu Liberté 4, Max bu Liberté 4 ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax pour mu ñëw jàpp ci affaire yi. Waaw, ñu ngi koy xaar pour mu ñëw jàpp ci bu baax. Di woo tamit xam nga ku ci mel ni Pape Alé Samb, ñu ngi koy woo, di woo Samba Sall jëppal, di woo Petit Bàcc, di woo suñ papa Pape Diallo, papa Moussa Diallo moom ñëw na ba pare sax jaratul woo, démb dem nañ fa. Waaw, di woo ñeneen ñi nga xam ne ñëwaguñ nag ñu ñëw jàpp ci affaire yi, ñoom Abdourahmane Mbacke, xam nga ñoom Ardo nañ ñëw jàpp ci affaire yi mu dem. Di santaat Pape Malick bu baax, di ko gërëm, di gërëm Pape Samba, sonn na ci combat yi bu baax, mook Papa Ndiaw Ado Matar li, xam nga di gërëm gars yi nga xam ne jàpp nañ ci bu baax a baax, Mouhamed Mbodj jëppal. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax parce que wax dëgg yàlla day sonn ci affaire yi quoi, gars yi dañuy sonn ci affaire yi. Di gërëm waa marché Castor, ñoom Moutala, ñoom ñëpp. Di gërëm waa diaspora bi tamit, ñoom Bada, ñoom Aline Diop, ñoom Serigne Diop, xam nga aada bi jaay frigo ak écran plat yi, ñu ngi koy xaar tamit moom mu ñëw jàpp ci combat baax. Aada, ñu ngi lay xaar nga ñëw jàpp ci. Xam nga di wax gars yi nga xam ne war nañ cee jàpp yëpp, lu ñu gën a teel a ñëw gën a waax, ñu gën a nekk ci combat bi, gën ci teel a mën a ne. Moo daan tax combat bi naa mobiliser de. Waaw, Iliman Lam ñu ngi koy woowaat tamit, Iliman Lam ñëwal jàpp ci combat bi, soxla nañ ko trop. Waaw, di gërëmaat sama gars yëpp, sama boy supporter yeeg ñëpp, di jaale waa koñ bi. Ah, fi dafa amoon dëj, benn lakk gaz bu fi amoon, yaakaar naa déggoon nga coow lool, benn neuf personnes ñoo fi gaañu. Waaw, neuf personnes, ñu ngi leen koy jaale bu baax, di ko jaale waa kër ñoom ñànku bu baax, papa ñànku, sama benn boy bu ci doon sonn sax moo njëkk a gaañu. Waaw, maa leen koy jaale bu wér a wér a wér. Xam nga di jaale waa Malika tamit, sama benn boy bi gaañu foofu, maa ngi koy jaale waa Malika bi yëpp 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 yëpp. Du nuyu tamit sama yaay Asu Joola bi nekk foofu, nga xam ne këram fa lépp fa laay defee lépp. Di gërëm sama mbokk Pël Fuuta nekk foofu, Adama Issa, xam nga di gërëm ñëpp daal, Malika bi yëpp. Di wax ne Óol ak kii Ale ak Assane nañ dajale booy ñu ñëw stade, ma jàpp waa ji defaral ko waa Malika bi yëpp yëpp yëpp, ñu ñëw stade ma defaral waa ji quoi, dem ñibbi.
Macha allah mbokk yi, mi ngi noonu Tmax lan dalaloon tey. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante bi ni yëkkati na ko di waaj dimanche incha allah digganteem ak armée bu Ngéwél. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon rek ci Gaston Production. Xalil, jërëjëf.
Ah waaw, gis nga atelier baa ngi nii, ah arme bu ngéwél nee ko lii lépp ay moto la. Waaw, fii mooy atelier Pape Samba. Nee ko ki may sotti ci mukaay moom atelier bi, may sotti gàllaaj moom atelier bi. Sër bu ma neex dawal moto yaa ngi nii, namuñu mboto. Tmax namul mboto, barke alxuraan, moto bu ma neex la ma koy dawal. Mu naan ay ñàngar gi moom amul sax oto bu mu dawal, bi mu génnee daa dox ñibbi, mu naan kalandoo la jël.
Kalandoo la jël ñibbi kalandoo. Moto yaa ngi nii ku soxla rek moom sax moo ko daanee ba pare incha allah. Na ñëw ñu jaay ko benn moto. Moo ko daanee mu ñëw ñu jaay ko benn moto bu neex. Lan Honda ban? Waaw bu ñëwee waaw moo ko daanee saa bu ñëwee daam may ko Honda.
Moo koy may bu ñëwee moo may ko
Moo ko daanee ba pare bu ñëwee daam may ko
Tmax nee na anta pinti panta jongoloñ ngoloñ bu nga jàppee mu xam ne ite pinti panta inde ko bunte ko bunte ñaama.
Loolu njaago la wala?
Waaye mborodi xaadi rawaani yéesi maanaam Tmax gaynde la ñoom ay golo lañ bu xiifee jàkkaarloo ñoom da leen di lekk ñoom ñëpp da ay simili nag quoi.
Armée xam nga la koy wax. Armée du armée matul agent sécurité ma naan armée.
Du tiire.
Géwél du bëri wax. Yaram moom dafa rafet. Tuñam bi dafa rafet. Dinañ ko indil golo bu ñaaw bu dëgër bopp.
C'est pas vrai.
Billaay buñ la jàppee nga xam ne dimanche soreetul sax. Fii luñ fi wax dañ koy waxaat rek. Soreetul. Maa ngi woo nag ñoo xam ne maa ngi woo borom kursi yi ne si koñ bi ñëpp. Ñi nga xam dañuy ñaan ñu woo ñëpp. Maa ngi woo njabootu Serif Bakary Aïdara ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Ñun amuñu ku dul kii nit moo xam. Benn drapeau lay représenté mooy représenté ni ñun ñëpp. Ñu ngi woo ñëpp ci combat bi ñu jàppale ñu ñu mun a mobiliser wu am doole stade am ñaan ndax mbër mi pare la.
Ñun gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi, gëm nañ Sëñ Tuubaa, gëm nañ Mansour Fall. Li war a xew moom kuru Yàlla xamoo ko, mais Yàlla ñu Yàlla jox ndam ci barke Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ci barke Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ci barke Sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ni ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène borom Dieye production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal, kookal la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu bis bu rëy la Dieye Sène dafa tiga mbir nga ni koo ci delloo njukkal ñu ne regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu cey jéen ma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Dieye Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ ñi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje mbokk yi ak armée bu ngéwél appliqué moo fay daje ak fils de Kati doomu Loro dina ci laale mbokk yi moom ak Boy Paul Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro Lakan moom ak number one la fils de BM ak bébé Tay ñoo tijji bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior mbokk yi dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg ci sama waa ji le 22 du yomb.
Jeey ñëw na.